Moom mook Abdou Mbaye lañ amoon, ñoo amandoo woon jafe-jafe yi.
Abdoul Mbaye benn.
Waaw.
Ancien premier ministre.
Ñoo amoon jafe-jafe yi.
D'accord.
Ba léegi ñu ngi ci ay procès te moom ay procès jeex na. Ci la ma waxoon ne ma xam naa yoon wi. Léegi dañu ànd dem Amérique. Ma ne ko jekk li may def matul sax ay 6 mois. Ma ne ko jekk naa. Bu ñu eggee, casque bu la neex taxawal. Dinaa la indil ay milliards, dinaa ko jàpp te bu ma fay dërëm te ñëwuñu. Ñu tënk ci loolu, waaye ba compte yi ubbi ko, ay terrain yu ma waroon a jox. 900 mètres carrés yu ma waroon a jox fii ci Sam Notaire ak Sangalkam, ay terrain yu ma fa waroon a jox, xëy na tax na.
Yu mu la digoon.
Yu ma digoon ak xaalis bëri bu ma digoon. Ndax Yàlla xam na ne kooku mu ngi saa tëjee compte bi, ay sarax maa ko doon génne sama bopp, ay saraxam, ay mbiram Tuubaa laa ko doon liggéey suñ ko, ndax mbir bu diisee dëgg-dëgg suñ kër gi ci Tuubaa laa koy liggéeyee.
D'accord.
Ba ma ko joxee sama passeport ak suñu jom Yàlla tey def na 4 mois mënutuma ko gis, mënutuma ko teg bët, boo ko doo ko jot.
Kon sëriñ si ni mu amee ay sëriñ su jubadi, noonu la amee ay clients yu jubadi tamit.
Port bi li ma for ci ay doomu aadama ci ay port bi laa wax de. Port bi ci ay douane yu mag yoo xam dañuy bëgg, am na douane boo xam si ne jam ñaajo la nekkoon. Mu bëgg mool 1, ma indi ko fi. Indi ko mool 1. Mu nekk chef.
Indi ko fi ci ñaan wala lijjanti?
ci ay ñaan Yàlla xam na ko.
D'accord.
An def sarax bu baax baax.
D'accord.
Ma jógee mool 1 indi ko mool 8. Yóbbu ko mool 8, indiwaat ko feneen. Tey ji ma koy du mu wuyu.
Doy na waar.
Te bu ñuy ñëw, dañ lay waatal la, waatal la, dañ lay defal li, dañ lay defal la. Man maa nekk nit koo xam ne Sëñ Tuubaa li ma wax léegi, ku ne mën naa laa bàyyi, Sëñ Tuubaa la mënta bàyyi. Ku ne ci àdduna mën naa ko bàyyi. Te dara fii su sama bët, dara ma ko milliard laa yemale. Sëñ Tuubaa képp laa mënta bàyyi ci àdduna.
D'accord.
Waaye lu man dama naa ko ba, ndax bu ma xasee waxee boo xam teppi ko si biir menace numéro boo ma woowee te yàmb, boo ma jotee te yàmb woo. Moo bëri lu bëree bëri bëri, am na ci ñu bëri.
D'accord.
Président yi am na ci, douanier yi am na ci, directeurs yi xam dañuy bëgg ay directeur, maire yi sax, ba ci maire yi nga xam ay maire lañ. Dama nee naa moom Yàlla bind, Yàlla may na ma ci moom.
Maanaam comme ay député ak maire ak yooyu.
Waaw, bëgg a falu député.
Waaw.
Bëgg falu maire. Bëgg falu ministre. Nañ jëflante.
Bu ñëwee du la jox dara.
Bu ma jox dara, nañ ko xayma, nga xayma Waaw.
ba mu jot ci poste bi. Élèves yeeg ñooñu. Parce que jamono sa gars yi ñu def.
Sama benn baay nag def na ma, sama doomi sëriñ def na ma loolu bu ko defati, ndax xam nañ sax man. Tax nit ñi dañ lay utiliser bu ba pare doo leen gis, doo leen dégg. Doo leen gis, doo leen dégg.
D'accord.
Ndax démb rek am na ci sama benn xarit boo xam ci APR la nekk. Sama kër la yéen, ma koy defal ay ñaan. Bi mu dikkee, gisoon na ma doon daj ci Macky Sall, gis la sama oto daana woon. Ma fekk na ko. Yàlla xam da doon jooy, dana ma ba léegi may guñ joxaguñ la oto, ma ne ko ba léegi joxaguñ la. Taxi laay jël ba léegi.
D'accord.
Mu ne ma ah, daal di woo maire bi nga xam ne si ne mooy seen goro ñoom waa ci waa kër Macky Sall la bokk. Woo ko téléphone démb. Bi mu woowee maire bi dafa feebar, hôpital la ko fekk. Mu ne ko yow si ma Abdou Karim Touré ba léegi defagul leen ko dara. Maire bi dafa tiit ci sens la ma woo, ma ne ko noonu du dara garaaw.
D'accord. Nañ jëlaat benn appel parce que Yankhoba nee na ma gars yi ñu ngi insister, mais benn la ñuy jël, benn appel la ñuy jëlaat rek, après ko de suñu waxtaan tëj émission bi incha allah. Ñu leen di wax ne émission bi dina am mercredi bu nekk bu 20h jotee, tous les mercredis à partir de 20h di ngeen am émission bi de 20h à 21h. Donc ñi mënta dugg tey nañ ñu ñaan prochainement dinañ gën a yaatal incha allah rabbi. Ñu jël benn bi. Allo.
Allo.
Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax, na ngeen def ak coono?
Na ngeen def ak coono?
Alhamdulilah, baax na, ñu ngi lay déglu.
Tur bi nag dama koy leb, am lu ma bëggoon leerlu tuuti ci débat bi. Maa ngi nuyu sëriñ bi bu baax, di ko siyaare, di ko ñaanal Yàlla jàmm ak salaam. Ci li muy yëngu noonu, man ci loolu laay yëngu. Fa tabarakallahu, di jëm ci wàllu équipe Sénégal bi, loolu ci loolu laa bëgg a wax. Am na li mu wax, loolu wax na ci lu am solo. Sénégal équipe bi li tax coupe, équipe bi mënul jël coupe, wax jee bëri.
Wallaay ndeysaan, dëgg la.
Sarax bi ñu war a génne tamit nekkul sarax giléem.
Déedéet, giléem.
Ndax Sénégal dëkkuwaay bi nekkul dëkkuwaayu giléem.
Déedéet.
Équipe bi suñu demee bay génnee sarax li jëm ci wàllum tuur deret, suñu génnewul nag, ñu génne xar wala ñu génne Bëy.
wala bëy. Wallaay wallaay, dëgg la, wala bëy.
Li nga xamante ni loolu mu ngi ci biir réew mi di ci dund, doomi réew bi di ko jëfandikoo, loolu mooy saraxu réew mi. Ndax soo xoolee giléem nekkul Sénégal nekkul dëkkuwaayam.
Déedéet. Ñu dem naa la ko moom.
Suñu bëggee tamit équipe bi jël coupe, nekkul ay xërëm wala ay xàmb. Loolu mooy indi coupe bi ci biir réew mi. Li tax soo gisee tey diine ji am fi doole, jaamu Yàlla la ak salaatul faatihi limaa ughliq. Kon nañu delloo suñu xel tamit ci Yàlla, su gëm Yàlla su demee ba ñu dem ci mel ni mbir yu mel nii, dañ ci xool Yàlla, ñu bañ cee dugal mbiru xërëm. Am na ñu bëri ñu ngi ci biir réew mi, Yàlla may leen, waaye suñu waxee nit ñi duñ leen déglu. Waaye ki gën a am tur, ki gën a siiw, ki ñëpp di coow, ci moom la ñuy dem, te ci gën a bëri suñu demee ci kooku lu ñu bëgg duñ ko am.
Déedéet.
Kon nañu bàyyi xel, ñu bëri ñu ngi ci biir réew mi fii, fii lañu juddoo, fii lañu jàngee, fii lañu yaroo. Waaye Sénégal dafa gëm man Mali laa jàng, man Guinée Conakry laa jàng, man xërëm, man jinne. Loolu ñooñu dañuy dox ci seen xel. Suñu mag ñu baax ñi, ñooñu nekkul xërëm lañ doon jëfandikoo, nekkul loolu moo leen may li ñu am tey.
D'accord, ñu ngi lay.
Tey su la neexee nga ne Sénégal mooy capital islam. Kon nañu bàyyi xel lu baax ci li ñuy def, ñu xam fi ñuy teg suñu tànk. Di ko ñaanal moom. Macha Allah, li muy wax am na solo.
Jërëjëf, macha Allah, jërëjëf.
Jërëjëf. Sang bi, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax. Maam Abdou, dégg nga wax ji. Malheureusement ñi bëgg a dugg yëpp mënuñoo dugg. Waaye incha Allah rabbi nañ ko kal mercredi bii di ñëw à partir de 20 heures. Dina am yeneen mbir yoo xam ne gën a yaatal. Waxtaan ci wàllum seet, wàllum listixaar, wàllum ñaan bayre, que protection. Dinañ waxtaan ci mbir yu bëree bëri bëri incha Allah. Maam Abdou, lan ngay tàggatoo?
Jërëjëf, jërëjëf, ñuy sant bu baax, di sant ki génn léegi, borom xam-xam la. Xam nga borom xam-xam su waxee rek da nga xam ne kii indi na xam-xam. Li mu wax léegi mooy dëgg. Sénégal gileem du yëfi Sénégal. Te Sénégal coow dafa bëri ci équipe nationale, coow dafa bëri ci état bi. Léegi nag ñi ngi sant ñëpp di leen gërëm. Waaye ma dolli ci ñetti baat ndax dañoo nekk ci mbirum mbas. Muy feebar bii dal. Façon ñaan gu ne nit ñaa ngi koy ñaan. Façon sarax bu ne nit ñaa ngi koy génnee. Waaye dafa dal ci adduna sépp, waaye dafa dal ci Sénégal. Kon buñ dellusiwaatee mercredi, danañ ci joxe yu leer yu wóor yoo xam ne fu wóor lañ koy teg.
Ci ban fànn? Maanaam ci kañ lay jeex, lu koy faj, yooyu dinañ ci wax.
Gis nga Macky Sall am na ñett ñoo xam ne bu leen génne woon ci gouvernement, balaa mat 15 jours dootoo dégg feebar.
waaw, Yii yow nag yaa ngi door wax kaa.
Façon kaamil bu ne, façon kaamil yu ne jàng nañ ko.
Déedéet kay.
Façon sarax yu ne génne nañ ko.
Waaw.
Yaa ngi dégg. Façon listixaar bu ne def nañ ko. Façon course gu ne. Jàng nañu xasida. Def nañu ay salaatul fatiha lu ne. Tëj nañ jumaa yi, def lépp, delluwaat gannaaw. Waaye fam gaaf boo xam si ne bu dañee ci biir te Macky Sall bu ma woon tey ma ne ko diw simple diw ak diw ak diw. Wallaahi la azim maa ngi fiy dégg di jàkkaarloo àdduna.
Waaw.
Fekk 15 fan ba dañut nañ ma waat.
Président Macky Sall, Tata Marième Faye Sall, dañ lay ñaan, di ñaan président Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi, dina nga ñaan ngi jëmmi Serigne Touba, ñetti ñooñu nañ leen génne, gars yi sonn nañ. Maam Abdou Touré moo ko wax. Gars yi sonn nañ lii, waxuma la génne ñetti nit, waaye jar na génne million ngi doomi aadama, jar na tas gouvernement bi, defaraat ko. Ñetti ñooñu ngir Yàlla li rasul bu leen ko Yàlla wane nañ xam seen bopp, génn ndànk. Président Macky Sall jàpp ci, gars yi sonn nañ, Sénégal yi tiit nañ, coronavirus bi yóbbu na xelu nit ñi, kenn lekkatul, kenn naanatul, liggéey amul, xaalis amul, tax na nit ñi fi mu nekk nii mari détail yi. Ñu ngi lay ñaan daal boo ci mënee dara rek jokkoo ak Mame Abdou Touré mii, ndax li kat yi intérêt international
la. Feebar amul, amul ak am. Feebar am na de. Am na te mi ngi rey.
D'accord.
Am na te mi ngi rey.
Man Magalu Tuubaa gi ñu jeexale ko ci une minute rek. Mary Teuw, dégg nga ni mu ko waxee, xëy na ni mu ko waxee nag Sénégal yi déggee wuñ ko noonu. Moom li mu wax daal mooy rassemblement bi te màggal gi xëy na ñu organiser ko, maanaam comme na ko Sëñ Tuubaa waxee woon rek, ku mënta ñëwit na nga toog màggal ko fa nga ko mën a màggale. Yow ban gis-gis nga am ci wax jooju noonu?
Xam nga màggal gi Sëñ Tuubaa moo ne da ngeen ma ci sant la Yàlla. Ñu ko ci sant Yàlla ba ilaa yawmi diin. Sëñ Fallou Mbacke moo ko njëkk a woote ca Touba. Ba mu koy woote sax booba mbooloo mi demuwul nii. Waaye Mary Teuw dafa xaw a juum tuuti, mooy pas-pasu jàmbur la laal. Dafa laal pas-pasu murid yi. Dafa yàkkamti tuuti rek, daa waroon bàyyi ba xam ne Cheikh Mouhamadou Mountakha ni muy defee, ndax si Mountakha ni nga xam gis nii kenn gënu ko yeewu ci àdduna te xam ne àdduna Ñu dañ ko daan fréquenté, xam ko, yaakaar ko, wóolu ko, bokk sëñ Basiru, xam kan mooy Cheikh Mouhamadou Mountakha, kenn ëpp ko xam-xam ci àdduna bi, xam-xam ba mën di doon. Kon suñ ko bàyyi woon boppam rek, su màggal jub see, su wurta mën a am sax, dana joxe ndigal. Nee na ku nekk fa nga toog, na nga ko fa toog defee ko fa, ndax mag ñi noonu lañ ko daan defee. Yaa ngi dégg? Kon nag dafa yàkkamte. Wurutoon a wax sax lu jëm ci màggal gi. Màggal gi Sëñ Tuubaa ñu ko sant. Bu nit ñi ñëwee, danañ ko def. Bu nit ñi ñëw dañ ko wax. Naa nee naa leen, bi Sëñ Muntaxa ne fu nekk waaye fu nekk na ko defee. Du ma génn Dakar, bu ma fekkee Dakar du ma génn Dakar. Danaa jënd samay nag, samay xar, dama ko daan jëndee. Togg ko yóbbu ko ci daara alxuraan yi. Waaye su ma nee nañ ko def nag, maa ngi Tuubaa.